سألت الله رب العرش يبقيني، يزيد العمر أعمارا ويحييني.
Jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee yóbbalu jullit bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci màggaayam, ci mbaaxam, ci yërmandeem, yàlla nañu jéggal, yàlla nañu yërëm, yàlla nañu jotale ci weeram bu màgg bu tedd bi lépp loo xam ne moom la ca dëxañ ci ay xéewal, yaa rab.
وأسعى ثابت الأقدام بيقيني، فلا دنيا الورى يوما ستغريني.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi al axyaar wa sahaabatihi al abraar wa azwaajihi al athaar wattaabiciina lahum wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmmam ak tawfiqam, di leen baalu àq te di leen baal, waaye di ñaan Yàlla sunu kàddu yi kenn ku nekk ci yéen mu fekk ko ci jàmm. Ñuy sant borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne ci ab ndimbalam lañu wërsëgal ñu fekkee weer bu màgg bu tedd. Kon ñi ngi leen ciy ziyaar, waaye di leen ñaanal Yàlla jàmmam ak muccam ak nanguteem. Ci biir loolu mbokk yi, ñu dellu seeg yéen ci waxtaan bi ñu tuddee yóbbalu jullit, nga xam ne dañu koy taxawee ci ayu bis bu nekk ci jamonoy weeru koor gi, inchaa Allah. Mbokk yi, tey yóbbalu ab jullit li mu indi bëggoon ko waxtaane muy li aju ci jullit boo xam ne dafay defaree, day doon jullit boo xam ne day defare ay diggante ci jullit ak moroom ma, waaye mu fexe ba doon jullit boo xam ne day defaroo itam ak ay mbokk jullitam, doon koo xam ne day jariñ nit ñi te di leen muccal ci li nga xam ne mooy ab loram. Xam ngeen ne day jamono bii ñu tollu tey bokk na ci lu ñu gën a rafle, mu doon lu néew, mooy jullit boo xam ne day defaree ay jullit te Yàlla rek tax. Waaye mu bokk ci lu gën a yomb, muy jullit boo xam ne day féewale, day xaajale, day teqale. Yal nañu borom bi subhaanahu wa taala muccal. Ndax yow jullit bi, moo xam bu góor la moo xam bu jigéen, xam nga li nekk ci ab yiw bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko dencal jullit bi nga xam ne day taxawee ci lépp loo xam ne dafay boole wala ci lépp loo xam ne day rafetal ci diggante jullit ak mbokk jullitam. Nga moytoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy jug rek tey gis ñaar ñoo xam ne dañuy ànd bëggante te Yàlla tax, ñu am ci benn fiiraange, daan ne jotaay bii day balaa sama xol ak sama xel di sedd mooy ma doon koo xam ne dinaa fexe ba ñu tàqalikoo. Nga di ca dox, di ca wax, di def say tojaange ba tàqalikoo am ci diggante ay jullit. Mbokk yi, tey lii day bari la nañ ko ci ay góor ak i jigéen. Nga gis ab jullit boo xam ne liñ naan lu mu dégg mu siiw, balaa muy am jàmm rek la mu dégg mu génne ko ngir mën a doon koo xam ne dina ci lor mbokk jullitam. Tey jullit ñi fii lañu tollu. Nga gis ab jullit boo xam ne ñaari jullit sax dañuy uute, mu war a taxawee doon koo xam ne day defar ba defaroo am ca, waaye ndeysaan la koy kontaan loo mooy histoire bu jolli ak réeroo gën a am. Su mënee sax dolli li nga xamante ne moom mooy taal bu muy xamb, mu doon koo xam ne da koy taxawee te nee na ab jullit la. Nga gis koo xam ne moom ñaari jullit dañoo réeroo, yoonam nekku ca, waaye ndeysaan mbir mi mu mel ni moom la engagé, liñ naan wàllu bañe. Moo taxit ku koy def ci gàcce ngay dëkk, ndax sa diine nag lépp lum la tere njariñ nekku ca. Di nga gis koo xam ne ñaari nit dañoo jàppante dem ba juboo, moom mu boole woon ca boppam te kenn boolewu ko ca, kenn du juboog moom. Ñaar ñépp nag doon ñoo xam ne dañu koy daal di romb. Kersa mujjee ko caa fekk muy réccu Te olof comme li muy wax rek, réccu day fekk mu doon loo xam ne jëf day wees. Kon yow sama mbokkum jullit, na nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne lu ëpp ca seen déewante ya day bariwul ab njariñ, lu dul ki nga xam ne dafay digle ab saraxe, wala muy digle njekk, wala muy digle li nga xam ne moom mooy ab defaroo jëm ci diggante nit ñi. Moo tax mu wax ne fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum, mu ne na ngeen ragal Yàlla te rafetal li nga xam ne moom mooy seen diggante. Kon ndekete borom bi subhaanahu wa taala ku bëgg ñuy rafetoo la, waaye ku bëgg kuy defar di ràbb la te bañ di féewale. Dëgg-dëgg am na ci nit ñi ñoo xam ne suñu gisee ñu réeroo, balaa ñuy am jàmm mooy dañoo sol seeni dàll, wax ca, def ca, fexe ba boole. Ay waay kuy taxawee noonu, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala fay ko. Waaye nag tey lu néew la. Moo tax sunu yenent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ahabbu nnaasi ila llahi anfauhum linnaas. Mu ne ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafay jariñ nit ñi. Mu ne wa ahabul a'mal ila llah sururun yudxiluhu ala Muslim. Jëf gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom la gën a bëgg mooy jullit bi nga xam ne day dugal li nga xam ne moom mooy mbégte ci xolu mbokk jullitam, waaye wala mu doon koo xam ne daf koy dindil ab njàqare. Ñooñu dañuy uuteeg bu baax ñi nga xam ne ñoom la leen di bégloo mooy yow ci sa jëmmi bopp nga doon koo xam ne dangay nekk ci njàqare, wala ñu doon ñoo xam ne dañu lay fayal sa bor. Tey mu am ci jullit yi ñoo xam ne lañu gën a yàkkamti mooy daal di lay kashf ci say bor, subhanallah. Wala ñu doon ñoo xam ne dañu lay fajal li nga xam ne moom mooy sa xiif. Kon ndekete jullit bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko mooy jullit bi nga xam ne dafay jariñ nit ñi, waaye nekk koo xam ne day daw lépp loo xam ne daf leeni lor. Kon yow sama mbokkum jullit, bis ni ki tey na nga xam ne ak defaree ci la yiwu borom bi subhanahu wa taala nekk, te it bokk na ci jëf yi nga xam ne daf koy bëggee ab jaamam. Waaye ab jaxase ak tàqalee du jural ab jaamu Yàlla bi lu dul mu doon koo xam ne day sori yërmaane boroomam. Kon yow sama mbokkum jullit, maa ngi lay ñaax nga profitoo ci occasion bu rëy bii ak koo mën a doon, yow mi nga xam ne yaa doon taxawee ci tàqale ay jullit ak doyadil ay jullit, nga doon koo xam ne nag tey dangay taxaw pour defar. Soo moytuwul fi nga nekk wala fi nga dëkk, ay jullit ñi yow ñi ngi fa doon ñu réeroo mu yàgg lool. Boo góorgóorloo day ba ñu defaroo, bul xam ñaata ci ay yiw moom nga ci mën a am. Kon nag ab jullit dafa war a góorgóorlu ci lépp loo xam ne boroomam dina ko ko gërëmee, wala mu kontaan ca moom, wala muy tax mu jege borom bi subhaanahu wa taala. Na nga doon koo xam ne dangay jàppalaate ngànt, na nga doon koo xam ne dangay sàmmal jullit ñi seen der, na nga doon ñoo xam ne danga leen di layal, na nga doon ñoo xam ne dangay xam da ca ba, waaye na nga doon ñoo xam ne dangay rafetal jëm ca ñoom, waaye na nga doon ñoo xam ne it dangay suturaal say mbokku jullit te borom bi subhaanahu wa taala rek tax. May laaj yow mi nga xam ne yaa jug di tàqale wala yor sa paaka di xotti, ña ngay tàqale bu ñu tàqali ko ban yiw nga ciy am? Ndax njariñ ma nga ca? Déedéet yow sama mbokkum jullit. Kon bul nangu mukk di bokk ci ñi nga xam ne duñu defar waaye dañuy tàqale. Di wax ne fii lañuy yëkkatee sunu jotaay insha allah ci yóbbalu ab jullit ba baneen. Di leen ñaanal Yàlla jàmmam ak tawfiqam saa su nekk. Ahsanallahu ilaykum. Jërë ngeen jëf, ñi ngi leen di baalu àq ginnaaw ba ñu jéggaloo borom bi subhaanahu wa taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فنور الله جل علاه يؤويني، وحب الله يسري في شراييني.
لي ويرزقني ويعطيني. سألت الله، سألت الله، سألت الله رب العرش يبقيني.